Maanaam wàllum coow. Coow nag buñ ko waxee, man mënees na ko misaale coow kilo coow, liibarub coow, tonu coow, ne toni coow. Mën nañ ko lëkkale comme lëkkale ak coow li nga xam ne moom moo am pour l'instant ci réew mi. Nga xam ne coowal am na ñuy wax ne coowal ñaari nit la wala coowal benn nit, mu dem ba concerné réew mi yëpp. Kon kooka moom defe naa nekkatut kilo coow, toni toni coow la. Coow lan moo koy faj? Ndax mënees na ko faj comme bu ci mel ne coow bi nga xam si ne moom moo am ci réew mii nii ni mu rëyee, ndax sëriñ mën na ko faj? Maanaam mënees nañ ñu def ay mbir ba coow loola daal di wàcc ci suuf sedd, ak itam coow li nekk ci néegu sa yéeg yeneen yi yu sew sewaan yi.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, macha Allah. Coow ndax mënees na ko fay wala déet? Sëriñ bu am xam-xam dëgg ci asraar de war naa mën a fay coow. Te man damay wax ne xanaa loolu moo war a gën a yomb lépp sax. Xanaa loolu moom saafara boobu buy métti, xanaa loolu moo ko war a gën a mën a yomb, yaakaar naa.
Fay coow.
Fay coow ci ku am xam-xam nag laay wax.
Même coow lu rëy lii nii ci réew mi.
Même coow lu rëy lii ci réew mi, Maam Thierno, comme ni nga ko waxee léegi, dafa am coow yoo xam ne dañu naan lii baru coow, wala gan waa lii baru coow, wala kilo coow, wala toni coow. Xëy na bi fi jaaroon nag moom dañ koy lim ci ton yi.
Ah waaw.
Ndax bo coow la boo xam ne yëngal na réew mi. Waaye yëngal na sax àdduna.
Waaw.
Ndax réew yëpp yëg nañ ko.
Àdduna, waaw, ñëpp moom.
Xeeti coow yooyu nag la koy fay du bokk ak liy fay coow li. Man Maam Thierno, coow dama koy fay ci benn suur.
Benn fan.
Du ko mat. Coow loolu ñu bari xam nañu ci. Am na ñoo xam ne Dakar gi ñu ngi ñuy dégg ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Coow lu ne fay nañ ko fii. Bu dee coow yu ndaw ndawaan yii nag, lu mel ne ay coowal famille ak lu mel ne ay coowal sëy yu yëngu wala coow entreprise, yooyu moom man damaa jërulut bind sax nag, wax dëgg Yàlla, yooyu tàyyi naa ca jël xalima di bind. Dañ koy fay léegi-léegi, te kuñ ci jëflanteel kooku moom bu ñu ko fayee léegi-léegi, bu waxtu wa dellusiwaatee ku ci wax mën ngaa ñëw jël siwaat sa xaalis. Te man Abdou Khadir damay dagg sama kurus bu boobaa dem seeti leneen. Bu dee coow yu rëy yi nag comme yii fi amoon, yooyu moom Maam Thierno fay ko am na lu mu laaj.
waaw,
Ndax am na ñoo xam ne Maam Thierno seen coow dañ koy fay ci benn rab wu sew wu ñuy wax gunóor rek, da siy jaar sacrifice gunóor fay seen coow. Waxoon naa ko keroog nag, sacrifice du sacrifice yépp xaraam, ndax innama ahmalu bin niyaati. Coow Maam Thierno bu la wóoree ne coow li bu yëngoo bakkan ay bakkanu nit mën nañ cee rot, kooku boo ci sacrifice benn gunóor doo ci am benn daal. Ci ñi xam nag laay waxal, ndax bakkanu doomu aadama moo gën a màgg bakkanu gunóor. Kon bu fekkee yenn coow yi mën ngaa jëlu bëy wenn melo, jërul ma ci xóot, bu ñuul la wala bu weex, waaye mën nga koo jël sacrifice bëy yu fër coow fay. Boo demee ci ñi yëngu ci xam-xam bu ñuul, am na ñoo xam ne bu ñuy fay coow li ñuy liggéey, bu ñu ko liggéeyee sol ko ci gémmiñu bëy, bu ñu noppee dañuy suul bëy wi te duñ ko rey. Man Abdou Khadir nag liggéeyuma loolu, wax dëgg Yàlla, waaye damay leeral rek. Am na ñoo xam ne ci nagu ñuul lañ koy def, bu ñu noppee noonu la ñuy gasee suul nag wi, duñ ko rey. Man Abdou Khadir liggéeyul loolu, damay leeral rek xam-xam yi am.
Xam-xam yi nga xam ne mooy fay coow.
Waaw Maam Thierno, bu dee coow yu sew sewaan yi nag, yooyu mooy yi mag yi.
Waaw.
Waaye bu dee yu sew sewaan yi, yooyu moom na doon coowul famille si set gerte kemb, man Abdou Khadir ma fay ko te kenn du ci waxaat.
Juróom-ñaari doomi gerte.
Gerte kemb.
Waaw.
Bu fekkee ci nit ñu xonq ñi la, ma fay ko ci te coow loolu kenn du ci waxaat.
Nit ñu xonq ñi boo ko waxee mooy tubaab yi, naar yi, maam ñi nga xam ne seen der dafa weex.
Waaw, ñooñu coow li seen coow bu ñu ko amee, bu ñëwee man Abdou Khadir ma fay ko si sept gerte kemb, bu waxtu wa delsee ku ci waxaat man damay seeti beneen liggéey. Bu fekkee nit ñii la nag, ci setti nefere bay nit ku ñuul, setti nefere bay ma fay ci coow te kenn du ci waxaat moom it.
Bu dee nit ku ñuul.
Bu dee nit ku ñuul, setti nefere bay, man Abdou Khadir ma toog fi ma toog, amut saalaale amut waalaale, du ma ci bind, du ma ci defante dara, ma fay ko fi ma toog. Loolu ñi ñuy dégg man nañ ci seede. Coow lu ne fay naa ko fii ci biir réew mi. Bu dul woon nag li nga ma si laaj nag du ma ci wax. Ndax am na dossier yoo xam ne Maam Thierno noppi nañ ci bu yàgg, bañ ko fayee kenn xamut kañ la. Bu ñu ko tuddaatee rek ñu bëree bëri bu ñu déggee daañ naa kii suñ coow la lay wax.
Ñi xam dinañ xam.
Ñi xam danañ xam. Kon foofu laa ciy yem.
Kon daal coow lu mu rëy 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 rëy, boo seetsee Serigne Abdou Khadir Ndiaye dina la ko fajal.
Incha allah.
Te am na coow yoo xamante si ne yenn saa yi dafay topp nit ki di ko teg ay gàcce, ay moom kiimaan la moom daal. Waaw, mën nga nekk ci kër sax coow topp la fa loo xam ne si ne doo xam coow lii maanaam lu ko waral.
Wér na. Wér na. Bi ma ciy dolliwaat sëñ Maam Thierno mooy bu dee yenn coow yu rëy yi comme yi fi jaaroon, yooyu sëriñ mën na koo fay de, waaye na fekk muy sëriñ bu am gàllaaj dëgg.
Waaw. Mooy coowal Ousmane Sonko Adji Sarr.
Xeet yooyu. Képp ku ko fay te amoo gàllaaj dëgg ba noppee du baax ci yow.
Day wàccaat ci yow baadu.
Du ma ci xóot.
Coow loolu de ku ko yan fa xam nga foo nar a wàccee ko, waaye da nga bëri coono. Mbokk yi, kii mooy Serigne Abdou Khadir, Serigne Abdou Khadir Ndiaye. Man ngeen jokkoo ak moom ci numéro yi nga xamante ne moom mooy affiché wu ci écran bi noonu. Képp koo xam ne soxla nga ko rek mën nga ko daal di woo. Kon numéro yi moom mooy affiché wu noonu ci écran bi, mën ngeen di jokkoo ak moom daal di koy wax seen soxla, ndaxte ku bëri xam-xam la car macha allah te sellale ko lool. Te ni ma ko waxee aussi moom ci alxuraan daanaka ci lay sukkandiku mbiram yëpp, alxuraanul karim ci la koy liggéeyee. Kon daal di leen jokkoo ak moom ci lu ci mel ne wàllum coow lii nga xam ne moom la indi tey ak yeneen ak yeneen ak yeneen sax yoo xamante si ne Serigne Abdou Khadir daf ci yëngu, te boo leen jokkoowee ak moom da ngeen ci am lu leer naññi. Kon mbokk yi, jël leen numéro bi ngeen contacter Serigne Abdou Khadir mu fajal leen seen soxla. Serigne Abdou Khadir, léegi dañuy daal di ñëw nag ci Serigne Abdou Khadir ci boppam, ndaxte Serigne Abdou Khadir moom dafa bari ay tur lool car macha allah, ay tur yu bari dafa mel ne wax nañ ni am na lu muy misaal. Waaw, Serigne Abdou Khadir dafa am ñuy wax Serigne Abdou Khadir borom aliwo ji, ñii di wax Serigne Abdou Khadir borom saabu bi, ñii di wax Serigne Abdou Khadir borom caw saxiir. Serigne Abdou Khadir, ñu bëggoon xam tur yu bari yooyu nga xam ne si ne ku ci nekk ak ba mu lay jox. Am na sax ñuy wax Serigne Abdou Khadir borom jaaro bi. Tur yu bari yooyu car macha allah, lan moo ko waral, lan moo ko indi ci Serigne Abdou Khadir?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, laaj boobu am na solo, waaye fi ma si njëkk a profité rek pour leeral. Man Maam Thierno, ku ma tuddee lu dul borom alxuraan ji rek yàq nga ko. Bu ne borom alxuraan ji nag jubluwuma ci ne maa ko moom, waaye pour ci laa bëgg a dee. Yi si des nag nit ñi ñoo baax di wax rek. Borom jaaro bi nag moom li ko waral, moom waxoon ñoo leen waxoon ne danañ ko leeral. Dañ cee liggéey. Lañ ci liggéey nag moo dem ba egg foo xam ne nit ñi ñoo jékki-jékki rek naan borom jaaro bi, léeg-léeg nit romb naan borom jaaro bi, jël sa tur sànni ne na borom jaaro bi. Waaye loolu du liggéeyu falaa falaa, ñi mos jaaro bi xam nañ ko.
Ay mbir a nekk ci jaaro.
Jaaro moom man Maam Thierno man néew ma si di jéem a manante kenn, loolu saa mbir. Waaye nag sàkkuma sax ku ma koy tuddee nag. Beneen ba muy borom caw sa xiir wala ñaam borom caw sa noonu. Boobu leeral naa ko keroog, mooy sunguf boobu ñu fi liggéey. Nga xam ne dama waxoon ne boo buddee sa karaw bopp boole ko moom sangoo, moom duma sa noon yu metti la.
Te moom benn yoon rek nga koy sangoo.
Képp. Beneen ba muy borom aliwa ji. Borom aliwa ji sëñ Maam Thierno maa ngi koy leeral mbokk yëpp, du kiimaan, du benn kimtaan pour mu leer. Borom aliwa ji Maam Thierno li ko waral mooy dañoo yoroon ay groupe yi WhatsApp, mi ngi dox ba tey sax, yoo xam ne dañ fay jàngale ijji. Ñun yor nañ daara di jàngale alxuraan, waaye teewul dañu ubbi ay groupe WhatsApp yoo xam ne dañ fay jàngale ijji. Dañ fay jàngal nañ fa ay mag ba ñu firi ijji. Macha allah.
Ñoo xam ne si ne xamuñu, mënuñu woon liir.
Te mën a liir léegi. Te lépp liggéey bi lañ ko boole. Léegi nag ñooñu ñoo naan sëñ Abdou Khadir Ndiaye borom aliwa ji. Léeg-léeg nit wala borom aliwa ji, man de damaa bëgg a jàng. Waaye pour mu leer rek du benn kiimaan, borom aliwa ji nekk gi ñu nekk ci internet bi di jàngale, looloo waral borom aliwa ji. Mu des borom saab bi.
Borom saabu bi waaw.
Waaw, borom saab bi nag suñu mbir.
Saab bi yaay borom saab bi.
Saab bi moom maay borom, xëccoowuma ko kenn te ku ko mos xam. Waaw. Si lañu liggéey biteel bi. Yaakaar Mooy saabu bi.
butéel boobu mooy saabu bi.
Saabu bi nag du saabu yi ñu xam, du saabu bu ñuy sangoo ci wanag it.
Ah bon? Ah ça man maa ngi defoon saabu yi xamal di.
Déedéet.
Ah du saabu yooyu.
Alxuraan Waaw.
moom du xëpp. Saabu bi du saabu buy xëpp.
Kii gerees bi ñu ko liggéeyee Maam Thierno, du mën a amut ci dëkk bi da, waaye yaakaar naa de boo fi gisee bala nga ko gisaat te xaalis bu weex tàll da nga ko ci jaay. Saabu la boo xam ne nag bokk na ci li muy def nit, li muy may nit ki.
Saabu bi képp ku koy sango wàllu cat moom jërul nga koy takkal gàllaaj. Day raxas yaram ba mu set ci wàllu cat.
Cat du man ci yow dara.
Du man ci yow leen. Saabu bi képp ku koy sangoo jërul ngay dem fenn naan sëñ bu wutal mab jaaroog nangam ak nangam. Say mbir day dox. Bu doxul nga indiwaat liñ la joxoon, nga indil ñu suñu biteel. Même boo ko sangoon ba muy bëgg a jeex sax, wallaahi boo ñëwee na ma gisuma, dama lay delloo sa xaalis. Te moom nag amul naan traitement 7 jours, da nga koy sangoo ngën ngaa yàgg 3 fan nga gis sa bopp. Beneen bi ci gën a neex mooy maam Thierno, saabu bi boo ko amee jërul ngay dem fenn naan saabu booy leeral laa bëgg.
Day leeral yaram.
Dalay leeral te normal la lay jox. Loolu nag buñ ko waxee nañ xool kiy waxtaan ba xam rek, yéen ay àtteel seen bopp. Su ma lëndëmee nag bay ba ngeen xam ne baaxut. Te li ma koy laal lu néew la, Yàlla xam na ko. Waaw, lu néew laa koy laal ndax man samay.
Mais moom boo nee 3 fan nga koy laal yëg sa bopp. Maanaam ci côté wërsëg la wala ci jafe-jafe boo xam ne dafa nekk ci yaramu nit bi, saaru cat ak saaru yeneen, wala lan ci yëg bopp bi, wala moom fépp la ma ne.
Maam Thierno, genn wàllu nit ñi cat ak liggéey moo leen sonal. Ñii dañ leen a liggéey ba mënuñoo am dara, ñii cat moo leen topp, ñii rab moo te kii ku fu mu fekk ñett yooyu da koy toroxal.
Day toroxal rab, di toroxal cat, di toroxal ab liggéey.
Ab liggéey ku mu fa fekk, fu mu ko fekk ci yaram du doy sax, dalay ubbi, dalay may tee normal foo génne ñu ne ah kii moom macha allah.
Ñett yooyu de bu dañee ci doomu aadama moom.
Waaw.
Ñett yooyu moom mel na ne bu dañee ci doomu aadama bi Dana xaw a soppeeku.
ay mbiram dox. La ñu koy jaayee nag laajul wax, ku ko soxla incha allah boo wootee ci numéro yi daañ la ci wax.
Kon gaañ jokkoo leen ak sëñ Abdou Khadir ngeen am ci saabu bii. Saabu bii dindi cat, di dindi rab, di dindi liggéey, am na solo lool. Saabu bi alxuraan lañ ko liggéeyee.
Waaw, xam naa Waaye am na ay graisse.
alxuraan a ngi ci. Maanaam du yoo xam ne dañ koy sangoo ci wanag ak xeet yooyu.
Déedéet, duñ ko sangoo ci wanag.
Moom fu sell lañ koy sangoo.
Njàmpeeg boppam it lay doon.
Ah, da ngay wut njàmpe aussi, njàmpe ku bees tàq.
Kii am ci na boo ko amee jëru ngay jënd diw fenn pour leeral ak yi.
Ah, day leeral yaram.
Bul jënd diw leeral, bul dem di takk gàllaaj gu lay taxaam, bul wut jaaro, laaju ko.
Kon gaa ñi ñuul ñi, yéen ñi nga xam ne seen yaram dafa ñuul lool, ñuulaay bi rek jar na jënd saabu bi kon, ndax am teint bu rafet.
Macha allah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir, jërëjëf ci leeral boobu nga xam ne leeral nga ko ci li waral tur yu bari.
Maam Thierno, li gën a jafe suñ borom dañu ko defal. Ñun ñoo yor daara, duggal ci dëkk bi kum neex nag, bu dee yaa ngi dégg sama kàddu, ñëwal Mbàkke nga laajte kan mooy seen jiile, moom lañ gën a miin. Su sama daara bokk na ci daara yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy mokkalal alxuraan, te damay ñaan te jëluma benn jàngalekat, man maay jàngale.
Yaay jàngal donga yi.
Te ay ndaw ñoo xam ne ci 10 at lañu toll, ñoo xam ne sax àgguñu fa, dañuy mokkal alxuraan di ko tari ni mu ndox, te man maay jàngale, maay ñaan. Alxuraan moom dama ci am jagle saa biir.
Kon nag dee leen ko woowee Serigne Abdou Khadir borom Furxaan, boole leen ko ci tur yi te gën a siwal tur boobu. Xam naa Serigne Abdou Khadir dañuy daal di tàggoo ak mbokk yi. Tey nag waxoon nañ leen sax ne dañ waxtaan ci mbante, waaye comme waxtu wi dafa xaw a xat, ñu tënkal leen tuuti rek ci mbante, nga tënkal leen ci loo leen ciy may ba beneen yoon incha allah ñu ñëw yaatalaat ko comme dañ leen ci joxoon rendez-vous tey jii.
Jërëjëf maam Thierno, macha allah, dañ leen see joxoon rendez-vous waaye na ngeen ñu ko jéggal bu wér. Maam Thierno mii mat na ma seede, daa fekk ñu ne ci yoon ba noppi jóge ci tukki war a delluwaat ci tukki, waaye incha allah dana ci dikk. Biñ ciy maye nag mooy xobi mbante. Képp koo xam ne siburu moo la sonal, siburu, fexeel ba am xob yi nga baxal ko naan suba, bëccëg, ngoon. Boo ko defee 2 jours rek mën ngaa bàyyi, da nga tàqalikook sa feebar. Beneen biñ ciy maye ci wàllu kàttan la jëm, muy reenu mbante. Bu fekkee am nga takk bi nga xam ne moom la ñuy jaayee 200 francs, nga baxal ko ci 2 liitaru ndox. Loolu amul lu ko man ci wàllu kàttan. Donte nag ñi ngi fi doon jaay, yaakaar naa benn pot boo xam ne jotuma ci woon a àgg, xuwatu zàkkar lañ ko tuddee, yokku kàttan jooni jooni. Boobu mi ngi foon, yaakaar naa jërul ñu ciy sori, ku ko soxla boo wootee foofu da nga ko am. Waaye ku sa kàttan maywut jënd pot bi, maa ngi lay digal reen yooyu, am na solo lool macha allah.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir, loolu day moom bëri na njariñ lool, gàtt na lool te bëri njariñ. Kon daal gaañi ni ma ko waxee, képp koo xam ne sibru daf la sonal.
Jëlal xob yi nga daal di koy baxal di ko naan diiru 2 fan. Ko xam si ne itam sa kàttan dafa xaw a néew, comme ni ma ko waxee, nga jël reen yi xooj ko di ko naan. Da nga koy naan moom comme ndox rek daal, soo maree di ci naan.
Ndox.
Heure muy guddi muy bëccëg. Ah, mën ngay naan 7 jours.
Mën nga koy naan 7 jours.
Bu 7 jours yi jeexee nga tuuri loolu, boo dee jëndiwaat nga jëndiwaat.
Incha Allah, lépp lu ci waay di laaj nag, boo wootee daañ la ko leeral ba mu leer, ndax xam-xam Maam Thierno dañ ciy dimbale.
Dañ ciy laabiré. Kon Sëriñ Abdou Khadre, dégg ngeen ko yéen mbokk yi, dafay laabiré ci xam-xamam. Ku ci am loo xam si ne xaw na lënt ci yow it, boo jokkoowee ak moom, borom baax la, dana la ci dimbali bu soobee Yàlla. Kon itam koo xam ne it yittewoo nga ci garabam yi, mën nga jokkoo ak moom Sëriñ Abdou Khadre, mu daal lay jox ci garabam yi nga xam ne moom lay joxe. Koo ci yittewoo tamit ay seet, ndax moom dafa yëngu ci wàllum seet, maanaam listixaar ak yu ni mel, boo jokkowee ak moom incha Allahu dana la lijjantil sa mbir ci mbir moomee nga xam si ne moom ngay sàkku ci moom, ndaxte borom xam-xam la, laabiir na ci, yaatu na ci, te it moom daal incha Allah boo leen jokkowee ak moom doo leen ko réccu, ndaxte borom baax la. Sëriñ Abdou Khadre, lan ngay tàggoo ak mbokk yi ba beneen yoon?
Xanaa Maam Thierno di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñaanaat jàmm sax ci réew mi dàkk ci barkeb alxuraan. Yàlla na Yàlla dimbale mboolem ndaw loo xam ne jug nga pour sàkku teraanga pour dimbale say waajur, Yàlla na la ko suñu borom yombalal lool. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.